Alô, Sangue Special. Nous allons partir un petit voyage à Guinée-Bissau.
Aci manjagu wo, manjagu wo, aci manjo e. Manjo e, aci manjagu wo, manjagu wo, manjo e, manjo e. Ndeysaan.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ni Père Lodj, ci loo nekk?
Wali ndànk rek ma wax la. Ni kale yi léegi da ngeen ni kamadi. Nga xoole sa papa, ma ni Laurent Gomis la tudd. Nga jàkkaarloo ma naan ma Père Lodj. Luy Père Lodj?
Waaw, dama dégg xale yi naan Père Lodj, moo tax ma ñëw ne la Père Lodj.
Du noonu nag, yow waroo doge noonu. Yow ay jamono gone gu baax nga. Boo ñëwee bugg a mel ni gune yooyu di fi jaar, loolu du ma nekk de.
Waaw, yow ñoo far, Père Laurent. Sama xarit nga, sama gayen nga.
Alhamdulilah.
Mais naka mu, yaa ngi am jàmm bu baax?
Ngi sant Yàlla bu baax.
Naka koor gi? Yow daa mel ni koor gi xaw na la tuuse de, ni ma la fekkee nii.
Waaw, xaw na ma laal tuuti ndax ñamaku moo ma tooñ. Moo ma fi teg boobu léegi maa ngi toog fi un mois di ko garder. Du yoon.
Ah non, mais père, man yow neen seen yéen ñoom seen koor gi dafa xaw a metti, dafa tar. Nga toog si naaj bi nii, toog nii di wayantu nii.
Waaw, war a jaayante 40 jours.
Lan?
Nu bokkul yéen de. Ñu dañuy woor 40 jours la ñu woor.
Ah, Père Lodj, yow kii nga de.
Waaw, Yàlla baax na. Yàlla baax na.
Mais naka nag, naka lu dëkk bi wax nag?
Bon, alhamdulilah.
Yaa ngi am jàmm bu baax a baax.
Ñu sant Yàlla de.
Waaw, noonu la koor gi jàpp rek, léegi mu jeex.
Sant Yàlla. Yow dama la gëjoon a gis, dafa mel ni nga demoon fenn de. Da nga dem bitim réew.
Waaw, dama demoon bitim réew pour investir, ñëw Sénégal am lu ma fi investir, dem uti woon doole. Xam nga suñu dëkk bi daa xaw a metti fii, faa nga dem jaayante ñëw am loo fi def, créer dara.
Waaw, loolu dëgg la de.
Waaw, dama demoon génn am lu ma jaayante rek.
Yow fan la tukki woon?
Man dama maa ngi woon Guinée Bissau.
Jésus Marie Joseph.
Hein? Waaw père, Guinée Bissau laa demoon.
Yow Guinée Bissau gi nga may wax ko loolu.
Waaw. Léegi lan moo ne?
Yaakaar yaa ngi dem France wala nga dem Angleterre nga naan ma Guinée Bissau. Yow Guinée Bissau mooy bitim réew.
Waaw, Guinée Bissau si bitim réew la bokk.
Jésus Marie Joseph.
Ah père nag, yow kenn xamul loo bëgg. Guinée Bissau si bitim réew la bokk.
Mi ngi mel ni da nga dem Géejawaay fii rek.
Géejawaay lan?
Ah waaw waaw.
Père nag, bàyyi li ngay wax. Man yow ma voyage ñëw na la dama voyage nga naan may Géejawaay pik bunt bi.
Ma dooma dama déglu ma ne nga déglu ma. Biti réew mi ngi mel ni Géejawaay gii nga dem. Biti réew yow yaa ngi wax fii ni Guinée Bissau.
Guinée Bissau nag xoolal ci bitim réew la bokk. Biti waay Guinée Bissau loo demoon, lan moo ne si Guinée Bissau lu si nekk?
Suma doomu France mooy tukki, Angleterre mooy tukki, waaye boo demee Guinée Bissau mi ngi mel ni da nga dem Géejawaay wala nga dem Pikine, foofu soriwul. Foofu la nga fa mën a jëlee.
Père, l'essentiel dem naa, man daal dem naa voyage yi ñëw. Dama ñëw pour Sénégal fii am lu ma fi investir.
Waaw, baax na.
Dem naa ñëw.
Waaw, baax na.
Mais yaa ngi am jàmm bu baax.
Ñu sant Yàlla.
Nii la yow père, yow da nga xaw a naqari deret trop, xaw ma koor gee la jàpp, xaw ma lu la jàpp nii.
Loolu sa yoonu nekku ci.
Ah.
Ko lijjanti.
Koor gee metti nii.
Ma ne bu ko lijjanti laa wax.
Waaw, kon xaama am lu ma def ak yow, am lu ma la jox sax ndax koor gi xaw a tane. Waaye man barki si jàpp si lii. Lii moom xam naa ne mun na faj dara si koor gi.
Yeesu Marie Joseph.
Ah.
Yow 50 nga may jox. Yow kanaa demul bitim réew?
Guinée Bissau laa demoon père, ci bitim réew la bokk.
Nga jox ma 50.
Léegi lan moo nekk si juróom
Bu ko laal. Bu ko laal. Ma laal.
Père, yow da ngay sóob rek, su ma wanee ginnaaw nga for 50 yi, du ma ko for.
Voilà, man bu ñëwee foofu boo ko bàyyi ma jox ko taalibe.
Waaw, nga xool noo def ak 50 yi. Da ngaa xiif ma lay dimbali dong ngay kii.
Dama ko jox ko taalibe yi, demal, yéen kale yi da ngeen réew. Kale yi dañu réew de. Yéen dina jóge bitim réew ñëw. Yow 50 nga mënul jënd sax camélia. Ah, ma ne kii, ah, waaw, ma jël ko rek. Bu ngoonee ma mën ci jënd benn kaasu kaani. Wala ma jënd kaana. Na baax de.
Tony Osvaldo, Valentim Traoré.